Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil mujahidin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na Yàlla boole defal ñu njéggal bi jaahi rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa diine yi, macha Allah, di ci jiital tabaarakallaahu Alxaaji Cerno Mule Sow, sunu sëriñ di sunu PDG, tabaarakallaahu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla wattu, Yàlla na ko Yàlla aar bi jaahi rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu njabootam yépp, tabaarakallaahu, di leen ziyaara, waaye di jaar ci moom nuyu mboolem équipe bu TMS TV, télé bi feeñal li nëbbu ñëpp, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyu Alseyni, tabaarakallaahu, di ko ziyaara, nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ñuy suivre, macha Allahu taala. Tabaarakallaahu, mu mel ni yéen a ngi ci seen émission bii di Alkarim, tabaarakallaahu, ngeen ànd ci ak seen mbokk Oustaz Babacar Dieye Alkarim, ma feggoo ci ak sama caméraman Serigne Fallou, tabaarakallaahu, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla defal sutura, Yàlla aar ko te sàmm ko, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni nag tey, ginnaaw ba nu jógee jeexale xissa booba doxoon ci diggante yonent Yàlla Muusa ak Firawna, macha Allahu taala, tey dañuy ñëw ci benn yonent boo xam ni tabaarakallaahu yonent bu Yàlla may la, ndax yonent yépp nag la Yàlla may. Li kulli nabiyin fil anaami fadilatun, bépp yonent bu Yàlla am rek, Yàlla defal na ko ngëneel, Yàlla defal na ko jagle boo xam ni tabaarakallaahu kenn amu ko. Kenn rek la Yàlla dogal mbooleem jagle yonent yi mu boole ko am, muy sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wa jumlatuha majmuatun bi Muhammadi. Mbooleem jagle yonent yi am yépp, tabaarakallaahu, Yàlla boole na ko, def ko muy benn, mu teg ko ci loxo rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yeneen yonent yi passé yépp, yonent bu nekk am na jagle boo xam ni yow la ko Yàlla jagleel. Yonent bi nuy waxtaane tey nag, tabaarakallaahu, ku Yàlla defal jagle la, muy yonent Yàlla Suleymaan. Tabaarakallaahu, yonent Yàlla Suleymaan, bu ñu demee ba ci biir di ngeen xam ni tabaarakallaahu ku Yàlla defal jagle la moom yonent Yàlla Suleymaan. Ndax jagle bi njëkk rek, Suleymaan doomu yonent la. Yonent Yàlla Daawuda moo ko jur. Daawuda, yonent Yàlla Daawuda mi ngay dégg, mi nga xam ni tabaarakallaahu moom la Yàlla waxaloon ni ko def naa la ngay njiit ci nit ñi, yow Daawuda, faxkum bayna naasi bil xaqi. Waaw, inna ja'alnaaka fil ardi xalifatan, def naa la xalifa ci kaw suuf yow Daawuda. Kon nag ma àtteel sama gaay yi te teg àtte gi ci dëgg. Yonent Yàlla Daawuda moomu nga xam ni dafa bari woon alal ba ay caabi alalam ay 50 jaam ñoo daan yanu par kees. Kees gi def ay caabi alalam, kees yu bari la daan doon. Benn kees bu ne lu tolloog ay 50 jaam ñoo ko yanoondoo ngir day fees dell ki caabi. Caabi yooyu nag, caabi bu nekk am na benn trésor bu muy ubbi te alalu Daawuda fa ne. Waaw, moom mooy forgeron ba. Daawuda moom mooy forgeron ba, mooy menuisier métallique ba wala tëgg ba. Tabaarakallaahu, Daawuda, Yàlla daal nee na dama ko tàggataloon weñ, dama ko tàggataloon fer moom Daawuda, ba lépp loo xam ne dinañ ko liggéey jaare ko ci fer, yonent Yàlla Daawuda ko njëkk a liggéey. Waaw, muy tëgg, menuisier métallique, buntu weñ yi ngay gis yooyu yëpp, lu ñuy liggéey jaare ko ci fer, Yàlla yonent Yàlla Daawuda la joxoon xam-xam boobu. Jaasi fer ak xeej yeeg yëpp, xam-xam boobu yonent Yàlla Daawuda la ko Yàlla joxoon. Mu doon ko nag ci maam Aadama, ndax maam Aadama moom junniy métier la ko Yàlla xamal. Maam Aadama junniy métier la ko Yàlla xamal. Métier bu waay di liggéey ci kaw suuf rek, Yàlla xamal na métier moom maam Aadama. Moo tax junniy métier dafa doy ci bàyyi sunu dono ya. Waaw, yonent Yàlla Daawuda moomu nag, Yàlla dogal na mu am ay doom, waaye ci biir doomam yooyu yonent Yàlla Daawuda Moo jur yonent Yàlla Suleymaan. Waaw, moo jur yonent Yàlla Suleymaan. Te boo toppee askanam day dem ba ca Faris, Faris ibnu Yahwaza ibnu Yaqub ibnu Ishaqa ibnu Ibrahim. Gis nga yonent Yàlla Suleymaan, kon da ngay xam ne doomu yonent la, waaye ay sëtu sëtu ay yonent la, ndax doomu Daawuda la. Waaye boo toppee ay maamam, Yanqubaay maamam, Yanquba moo jur Yahwaza mi jur Faris, maamu yonent Yàlla Suleymaan la. Yanquba, Yanquba moomu Isxaqa ko jur. Isxaqa moomu maam Ibrahima moo ko jur. Waaw, Isxaqa moomu maam Ibrahima moo ko jur. Tabaarakallah, maam Ibrahim nag moom la ñuy wax abul anbiya, moom la ñuy wax bàyyi yonent yi, ndax dafa bëri ay sët yoo xam ne ay yonent lañu. Ndax ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maam Ibrahima mooy maamam, ndax maam Ibrahima moo jur Ismaila. Yonent Yàlla Muhammad ci Ismaila la soqi ko. Waaw, moo jur tamit Isxaqa, yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Daawuda, yonent Yàlla Yanquba. Waaw, ñoom ñëpp ci Isxaqa la nu soqee ko. Kon nag tabaarakallaahu, da ngay xam ne rek kon yonent Yàlla Suleymaan doomu yonent la. Yonent Yàlla Yanquba mi nga xam ni maamam la, moo jur ba tey yonent Yàlla Yuusufa. Gis nga Yàlla, yonent Yàlla Ibrahima rek la Yàlla may loolu. Yonent Yàlla Ibrahima, xoolal, moo jur Isxaqa, Isxaqa jur Yanquba, Yanquba jur Yuusufa. Yanquba am na beneen doom bu ñuy wax Yahwaza. Yahwaza moomu ci la Daawuda soqee ko. Daawuda jur Suleymaan. Gis nga, kon daal Suleymaan doomu yonent Yàlla Daawuda la. Kon yonent la, doomu yonent la. Tabaarakallaahu. Kon nga xam ni yonent day jur yonent, comme ni yonent nag di amee ay doom te kenn du ci doon yonent. Waaw, tabaarakallaahu. Kon nag mi ngoog, yonent Yàlla Suleymaan moomu nag, loolu mooy askanam. Doy na sëkk rek nga ni doomu yonent Yàlla Daawuda la, sëtu yonent Yàlla Yaquba la, sëtu yonent Yàlla Isxaqa la, sëtu yonent Yàlla Ibrahim la. Waaw, loolu doy na sëkk rek ci présenté askanam. Mooy ki nga xam ne nag moo doon Daawuda. Waaw, mooy ki nga xam ni moo doon Daawuda. Boo demee ci suuratu Namli, Yàlla wax na ko fa. Waaw, wa warisa Suleymaanu Daawud wa qaala yaa ayuha nnaas ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay'in in haza la huwa alfadlul mubin. Waaw, Yàllaa ko wax ci suuratu Namli. Yàlla moo ni wa wurisa Suleymaanu Daawuda. Yàlla moo ni Suleymaan moo donn yonent Yàlla Daawuda. Waaw, waxaala mu wax moom Suleymaan, yaa ayuha naas, ee yéen nit ñi, ullim naa, xamal nañu ma, mantiqa tayri, sabu picc yi, li picc yi wax. Loolu jagle Suleymaan la woon, moo ko njëkk a def avant yonent Yàlla Muhammad. Yàlla da koo xamaloon sabu picc yi, bu picc sabee, yonent Yàlla Suleymaan xam picc mi lan la wax. Waaw, mu ni nag wa utina min kulli shay'in, Yàlla jox na ma lépp. Allahu akbar. Yonent Yàlla Suleymaan loolu la wax, dañuy wa utina min kulli shay'in, Yàlla jox na ma lépp, Yàlla jox na ma lépp. Moo tax sant Yàlla, sant Yàlla fii ak nuroowul ak damu santagoo. Waaw, sant Yàlla fii ak nuroowul ak damu, yow xamal ni santagoo. Sant Yàlla day nuru damu. Yonent Yàlla Suleymaan, ku ne xam na ni du damu ndax yonent la, waaye wa uutina min kulli shay'in mooy Yàlla jox na ma lépp. Waaw, lépp lu waaye di wut rek, yonent Yàlla Suleymaan ne na leen Yàlla jox na ma ko. Waaw, inna haza la huwa al fadlul mubin. Daal ni loolu nag mooy ngëneel lu bir, loolu mooy ngëneel lu bir li nga xam ni Yàlla defal na ma ko. Waaw, bu fekkee nag yonent Yàlla Suleymaan moo doon Daawuda, moo wuutu Daawuda, bu ñuy wax loolu maanaam Daawuda mi baayam yonent la, am na yeneen doom, mais Suleymaan la Yàlla tànn Pour def ko pour mu nekk yonent ci doomu Daawuda yi. Looloo tax ñuy wax, waaye ab yonent lu mu bàyyi, ab yonent lu mu bàyyi ci alal kenn du ko doon. Waaw, laa nurisu ma tarak na fa huwa sadaqa. Waaw, laa nurisu, laa nu warrisu, laa nu warrisu. Waaw, yonent yi kenn du leen doon. Ma tarak na fa huwa sadaqatun. Lépp loo xam ne ab yonent bàyyi na ko ci alal, loolu sarax la, sarax. Waaw, fàllu, lépp loo xam ne ab yonent bàyyi na ko ci alal, kenn du ko doon, loolu sarax lay doon, sarax dañu koy génn saraxe ko. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bi mu tollee ci sukkuraat, dafa jekki-jekki xool manto bi, ne Aïchatu: "Jox ma sama manto bee." Mu jox ko ko. Bi mu ko ko joxee, mu dugal loxoom ci poche bi, ci poche manto bi, génne la nga xam ne moo ca ne, mu toll ci tey buñ koy misaal, mu toll ci 7 dërëm. Mu ni ko: "Jox ko Abu Hurayrata, nee ko na ma ko saraxel ci daara ji." Waaw, jox ko Abu Hurayrata, nee ko na ma ko saraxel ci daara ji, parce que ab yonent kenn du ko donn. Ab yonent bu bàyyi woon ay milliards yi milliards yi milliards, dañ koy génne saraxe ko, waaye ab yonent kenn du ko miiraas, kenn du ko donn. Waaw, wax nañ ko: nahnu maashira al anbiya laa nu waris. Waaw, ñun yonent yi kenn du nu doon, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na yonent kenn du ko doon, lu mu bàyyi rek sarax la. Waaw, yonent Yàlla Suleymaan nag kon mi ngi noonu, moom la Yàlla wax ni moo donn, moo wuutu yonent Yàlla Daawuda ci doomam yi, ci nekk yonent, moom Suleymaan. Ndax Daawuda, wax naa la ni bari nay doom, waaye doomam yépp mennum Suleymaan moo ci nekk yonent. Kon moo donn nubuwa ga, moom Suleymaan. Donn ga nag nekkul donn ci alal, ndax wax naa la ne ab yonent kenn du ko donn. Kon loolu mooy askanu Suleymaan mi nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane. Bu ñu demee ci ñaareelu xaaj bi nag, incha Allah, wax leen kan mooy yonent Yàlla Suleymaan ba ci kanam, incha Allah.